Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di sàkk ci moom ak njëggal, di ko ñaan musul suñu ay bakkan ak suñu ñaawte fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmm Yàlla ak xéewalam ak ci barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi di risalat Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala. Gannaaw ba nga xamee ne jeexaloon nañ bunt bi aju woon ci sifatu salaa, maanaam jàngale julli, mu toftal ci bunt bi mu duppee baabun fi l imaamati wa xukmi l imaami wal ma'muum. Baabun fi l imaamati wa xukmi l imaami wal ma'muum. Bunt bi dina ci jàngale lenn lu aju ci jiite, lu aju ci jiite ci julli ak ay atte yu aju ci imaam di kiy jiite ak ki nga xam ne moom lañuy jiite di al ma'muum, yenn atte yu aju ci ñoom. Kon mën nañu wax ne bunt bi kon ci buntu jiite lay wax ak lu ci aju. Mu ne wa ya Ummu nnaasa afdaluhum wa afqahuhum. Wa ya Ummu nnaasa afdaluhum, nee na ki nga xam ne moom moo war a jiite nit ñi mooy ka gën ci ñoom, wa afqahuhum, ka ëpp ci ñoom xam-xam, maanaam ka leen gën a dégg fiq. Wax ji mu wax ne ka gën ci ñoom, jubluwaay bi mooy ci li feeñ. Borom bi tabaraka wa taala moom moo xam ki gën ci nit ñi, waaye li nga xam ne moom la nit ñi di gis ci seen diggante ci wàllu ngëneel, moo xam ngëneel la ci xam-xam, ci mokkal téere Borom bi tabaraka wa taala, dégg li nga xam ne mooy diine Yàlla ji tabaraka wa taala, xam sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci noona lañuy tànnee imaam. Ba xadis ba dafa ñëw ne xadise Abi Mas'ud Albadri radiyallahu taala anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ya Ummu alqawma aqra'uhum li kitaabillah, fa in kaanu fi lqiraati sawa fa a'lamuhum bissunna, fa in kaanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijra, fa in kaanu fi lhijrati sawa fa aqdamuhum sinnan. Wala yu'ammu rajulu fi sultaanihi ila axiri alxadis, rawahu Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ne ki nga xam ne moo war a jiite nit ñi, ki ñu war a jiital ci ñoom mooy ki gën a jàng téere Borom bi tabaraka wa taala, maanaam ki gën a mokkal ci ñoom téere Borom bi tabaraka wa taala, ki ëppale ci ñoom lii di Alquran, ki gën a mokkal Alquran moom lañu war a jiital. Bu fekkee ne nag dañoo yam ci njàngum Alquran, ñoom ñëpp yam ci mokkal ga ak njàng ma, ki ëpp ci ñoom sunna, ki gën a xam ci ñoom sunna, fa alamuhum bi sunna. Xëy na loolu la borom téere bi jublu ci wa afqahuhum, bim ne wa ya Ummu nnaasa afdaluhum wa afqahuhum, maanaam ki ëpple fiq ci ñoom, ki gën a dégg ci ñoom diine, loolu lañ jublu ci al fiq.
Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci beneen xadiis, képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala bëgg na ci yow ak yiw, daf lay déggloo diine ji. Kon xadiis ba bam ne bu fekkee dañoo yam ci wàllu njàngum alquran, ki gën a dégg ci ñoom sunna, ki ëppale ci ñoom sunna, ki leen gën a xam sunna, maanaam afqahuhum. Doon ne riwaay boobu ñëw na ci alxaakim, xadis bi ñu wax léegi alxaakim soloo na ko ci palaasu sunna, loolu la fa wax ne fa in kaanu fi lqiraati sawa fa afqahuhum fiqhan. Bu fekkee ñoom ñoo yam ci wàllu njàngum alquran, ki gën a dégg ci ñoom diine, ki leen ëppale fiq ci diine, moom moo war a jiite. Kon xëy na loolu la borom téere bi jublu ci ya ummu nnaasi afdaluhum wa afqahuhum. Kon ñu xam ne lii di jiite mbir la moo xam ne sharia réglé na ko, sharia mooy tànn ki nga xam ne moom moo war a jiite, du ci ay bëgg-bëgg lay aju wala nit ñi ñoom ñooy xool rek ay ku leen neex mu jiite, déedéet. Bal bu fekkee aw nit dañoo dajaloo julli jot, dañoo war a topp ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii, ci tànn imaam. Bu fekkee ne yow dañ laa jiital te yëg nga ne ci mbooloo mi am na ku la ëppale alquran, ku la mën gën a mokkal alquran wala ku la ko gën a mën, waroon nangoo jiite. Da boobaa dangay wuuteeg ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee yam nañ nag ci njàng mi, ñu xool ku gën a dégg diine ci ñoom, ki ëppale fiq ci ñoom, ki ëppale sunna ci ñoom. Xadis ba weesu na foofa ba ne bu fekkee dañoo tolloo ci wàllu xam-xam ak dégg diine, fa aqdamuhum hijra, ñu xool ki jiitu ci ñoom ci lislaam. Fi dafa wax hijra, maanaam ki njëkk a gàddaay ci ñoom, waaye jubluwaay bi mooy ki jiitu ci ñoom ci lislaam, ki ci gën a yàgg ci lislaam. Mu nee na bu fekkee ne dañoo yamoo ci yépp, fa aqdamuhum sinnan, nañu jiital ki mag ci ñoom. Bu fekkee dañoo yam ci lii yépp. Ci riwaayatul xaakim bi ñu wax sànq, bi mu ne ki gën a dégg ci ñoom diine, loolu la sa teg, thumma fa akbaruhum sinnan, gannaaw gi nañu xool ku mag. Kon jiitaluñu mag, maanaam fekkoon am mbooloo dañoo dajaloo julli jot, ñu ne dañuy xool ki gën a mag rek jiite, mu jiite. Déedéet, mageel gi du moom lañu war a jiital. Li ñu war a jiital mooy njàngum alquran mi ak ko dàq ci ñoom, gën koo setle, gën koo mokkal. Bu fekkee dañoo yem ci loola, donc nekk ka ko gën a mokkal moo gën a féete ndaw, mu moo war a jiite. Loolu it la koy tekkale, bokk na ci xadiis waa Bani Salima, maanaam ngir googa bi ñu waree tànn imaam, ka gënoon a ndaw ci ñoom moo leen daan jiite, muy Abdullah ibni Amr ibni Salima. Ndax moom nam daan def mooy da daan dog gaa yi daan jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñibbi, muy jàng ci ñoom ba gën a mokkal alquran ci aw nitam. Dant na xale bu ndaw la woon, benn riwaay 6 at, beneen benn 7 at la amoon. Bi ñëwee testé leen, fekk moo ëppale ci ñoom alquran, gën saa mokkal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital ko ci ñoom, moo leen daan jiite. Ci 6 at jàpp 7 at la amoon. Kon foofu jiital lañu mag, waaye ki ëpp alxuraan lañu jiital. Kon bu fekkee dañoo yem ci njàngum alxuraan mi, dañuy seet ki ëppale xam-xam. Bu ñu yemee ci loolu, ñu xool ku gën a yàgg ci lislaam, bu ñu fa jógee xool ki mag. Xadis bu al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko. Kon loolu mooy masala bu jiitu ci bunt bi, ci kan moo gën a yey ci jiite nit ñi. Du ak dayo, du ak maanaam sant mbaa famille mbaa Lu ñuy donn, sama baay fi daan jiite, kenn gënuma yey ci jàkk ji, wala jàkka ji man maa ko tabax, maa fi jiite, wala jàkka ji nangam la sant. Déedéet, loolu amul ci lislaam. Jàkka yi jàkka yi Yàlla subhanahu wa taala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jàngale ki war a jiite. Ak jiite du lu ñuy doon nekk ci benn famille par exemple, ne ñi rek ñoom ñoo war a jiite. Bu fekkee ne ñoom ñoo fa gën a mokkal Alxuraan, naam, gën fa ëpp xam-xam, tànn ba jot ñu féete fa, waaw. Bu fekkee am na ñeneen ñu ko gën a yey, dafay génn ci ñoom, ndax loola la sharia jàngale. Mu teg ci meneen masala: wala ta'ummu almar'atu fi faridatin wala nafila, la rijalan wala nisaa. Wala ta'ummu almar'atu, mu ne jigéen du jiite, jigéen du jiite fi faridatin wala nafila, moo xam jullik farata la wala jullik naafila, jigéen du jiite. La rijalan wala nisaa, jigéen du jiite ay góor. Loolu moom ijma, am consensus la, jigéen du jiite ay góor, xam farata la wala naafila la. Ama wax ji mu wax ne wala nisaa, du jiite it ay jigéen, loola am na ak taxawaay, dina ñëw. Li waral loola ñuy wax, maanaam masala mi bokk na si lañ see sukkandikoo xadiisu Jaabir, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa ta'ummanna imra'atun rajula, jigéen du jiite mukk benn góor, jigéen du jiite mukk benn góor. Donte ne xadis booba wérul, waaye comme ni ma la ko waxee, consensus la ci boroom xam-xam ne jigéen du jiite ay góor. La allaamatul Albani rahimahullahu taala tadaif na xadis booba. Bu fekkee ne ay jigéen lañ nag, comme li mu wax fii ci ngiru Malik, dañ naan jigéen du jiite même jigéen ay moroomi jigéenam. Donte ne am na riwaaya bu ñëw ci an il imam Malik di Ibn Ayman, soloo ko jëlee ko ci Malik. Al imam Malik rahimahullahu taala wax ne ta Ummu nisaa ay mara, ne jigéen mën naa jiite moroomi jigéenam, te mooy li gën a wér. Loolu wax jooju moo gën a wér, borom xam yu bari tànn ko, mooy arrajax, ne jigéen mën naa jiite moroomi jigéenam, ndax sunna ñëw na di ko tegtale, comme xadis Ummu Waraqa bint Nawfal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo jox ndigal mu def këram julleekaay boo xam ne amoon na ab noddukat bu ko daan noddal, mu digaloon ko moom ndaw soosa mu daan jiite waa këram. Xadis booba al imaam Abu Dawud solo na ko, xadisun xasan. Adina laha an tattaxida fi daariha muaddinan laha wa amaraha an taumma ahla daariha. Ay Ummu Waraqa bint Nawfal bi ni, Ummu Waraqa bi ni daan na jiite waa këram. Kadalika jële nañ ci suñu Aisha radiyallahu taala anha, daan na jiite jigéen ñi, daan taxaw seen digg, maanaam ci digg sàppe bi di leen jiite. Kon loola mooy li gën a wér, ne jigéen mën naa jiite moroomi jigéenam, moo xam jullik farata la wala naafila la. Moom nag fii daf ko boyal ne jigéen du jiite mukk, moo xam ay góor la wala ay jigéen lañ, moo xam farata la wala naafila la. Mu teg ci mu ne wa yuqra'u ma'a al imaami fi ma yusir. Beneen masala, wa yuqra'u ma'a al imaami fi ma yusirru fihi wala yuqra'u ma'ahu fi ma yajharu bihi. Wa yuqra'u, mu ne dees na jàng ma'a al imaam, ànd ak imaam, fi ma yusirru fihi, julli goo xam ne imaam daf sa yell, du jàng ci kaw, Julli goo xam ne dañ ciy jàng ci suuf, yow mën ngaa jàng comme ni imam di jàngee. Maanaam imam bu kàbbaare di julli tisbaar mbaa tàkkusaan, ni muy jàngee fatiha noonu ngay jàngee fatiha di ko yellu. Boo jeexalee fatiha jàng weneen saar, bu imam bi sëggee nga sëgg. Kon bu fekkee ne nag julli goo xam ne nee na dañ koy biral, wala yuqra'u ma'ahu fi ma yajharu fihi, bu fekkee imam bi day jàng ci kaw di biral, bu boobaa yow doo jàng, la la war mooy nga déglu li imam bi di jàng. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne bu ñuy jàng alquran na ngeen déglu, ne cell xerawlu li nga xam ne moom la ñuy jàng ci alquran. Loolu nag ci julli la ak bu dul julli. Alquran fu ñu koy jàngee da nga war a déglu, te daf siy bokk bu fekkee imam bi dafay jàng ci kaw, yow mi nekk ci ginnaawam da nga war a déglu li imam bi di jàng. Waaye ndax lii di fatiha ci lay dugg am déet, maanaam même fatiha sax ndax war nga koo jàng am déet, loolu wuute la ci boroom xam-xam yi. Ñi nga xam ne dañoo wax ne même fatiha jarul nga koy jàng boo nekkee ci kanam imam muy jàng ci kaw. Bokk na ci tegtal yi ñuy sukkandiku xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bih. Imaam day dañ koo def ngir nga koy topp ci li muy def. Mu ne fa ida kabbara fa kabbiru, bu imaam kabbaree na ngeen kabbaar. Wa ida qaraa fa ansitu, bu imaam bi di jàng na ngeen ne cell. Bu imaam bi di jàng na ngeen ne cell. Xadis booba dafay wane ne imaam bi buy jàng kon waroo jàng. Ci beneen riwaaya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a sëlmal ci benn julli, julli goo xam ne ci kaw la doon jàng. Bi mu sëlmalee mu ne leen: hal qaraa ma'i ahadun minkum anifan? Ndax kenn ci yéen da doon jàng sama ginnaaw sànq? Fa qaala rajulun: naam ya rasul Allah. Am waaju ne ko: ahankañ, yow mi Yàlla yónni, man day doon naa jàng ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: fa inni aqulu ma li unaaza'u alquran. Mu ne ko man day man kay nee naa sama biir, kan mooy xëccoog man alquran ji, maanaam kan mooy xëccoog man alquran, maanaam dafa mel ni da doon jàng ci muy xaw a biral li muy jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng ba ci beneen riwaaya loola jural Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njaxas. Mu ne man kay nee naa kan mooy xëccoog man alquran ji? Fantaha annaasu an alqiraa maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ci la nit ñi arrêté di jàngandoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir julli, mu tere leen ko. Gis al imam Malik ak Shafii ak Ahmad mi aimatu thalaas ñoom solo nañ ko, xadis bu wér. Ci beneen riwaaya, ci beneen xadis kadalika, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi, maanaam imaam dañ ko def ngir nga koy topp, bu kàbbaree na ngeen kàbbaar, bu jàngee na ngeen noppi. Daf koo tënk ne illa bi fatihati alkitab. Ci beneen riwaaya ne lu dul fatiha. Ñi nga xam ne dañ see seppi fatiha foofu lañ sukkandiku ne bu imaam jàngee da nga war a noppi mu des fatiha. Fatiha moom comme ponk la ci julli, comme ponk la ci julli, te ponk julli yi kenn du ko yóbbul kenn. Imam bi ni muy rukuuce noonu ngay rukuuce, ni muy sujuudee noonu ngay sujuudee, kadalika ni muy jànge fatiha noonu nga war a jànge fatiha. Bu daanalee njàngum fatiha yow jàng ko même donte danga koy jàng ci njàngin mu tënku mu gaaw, boo paree rek nga daldi déglu li des ci njàngum imaam mi. Kon ñooñu dañuy tënk laaye jële Borom bi tabaraka wa taala wax ne bu ñuy jàng Alxuraan na ngeen ne cell, na ngeen déglu. Dañ koy tënkee xadis bële ne illa bi fatihatil kitaab, ba mu des fatiha, ndax ponk la, danga ko war a defal sa bopp, donte ne danga koy gaawal. Boo jeexalee rek nga dooga nag dugg ci laaya ja, déglu li des ci njàng mi, njàngum Alxuraan mi. Kon ñaari ngir yooyu ñoo ci am. Am ñu ne la même fatiha jarul nga koy jàng, ndax qiraatul imam mooy sa qiraa. Man kaana lahu imam, képp ki nga xam ne nii am na imam, njàngam mooy sa njàng. Imam bu jàngee fatiha mel na jàng fatiha, ñooñu loolu la ñuy wax. Ñeneen ñi ne la déedéet, ponk yi moom da nga koy defal sa bopp, te fatiha ci ponk yi la bokk, kon da nga koy jàng même bu fekkee imam bi noppiwul, par exemple dafa daaneel rek jël beneen saar di jàng, yow profiter nga jàng même bu fekkee njàng mu gaaw la, ndax moo gën a, nee nañ moom moo gën a dal xel, ndax lii ponk la. Am na ci boroom xam-xam yi mujj al muhaqiqin loolu lañu tànn, ku su mel ni samahat si Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala, da daan wax ne imam bu daanelee fatiha rek yow fexeel nga jàng ko, même bu fekkee danga koy gaawal, moom moo gën a wóor nga bañ koo jàng. Kon li mu wax fii ne wa yuqra'u ma'a al imaami fi ma yusir, imam bu fekkee dafay jàng ci suuf, loolu wuute amu ci, ne julli noppi amu ci. Imam bi bu jàngee ci suuf yow da ngay jàng, fekkee li muy jàng biralu ko yow da ngay jàng, moo xam fatiha moo xam yeneen saar yi. Wala yuqra'u ma'ahu fi ma yajharu fihi, bu fekkee ne nag li muy jàng ci kaw lay jàng, da koy biral, doo jàng. Loolee des koy tënk kon ci li gën a wér ne ba mu des fatiha mën nga koo jàng. Mu teg ci meneen masala: wa man adraka rakaatan fa akthara faqad adraka aljamaata. Képp ki nga xam ne nii fekke ne ci jullig mbooloo, képp ku ci fekkee rakka ak lu ëpp rakk, maanaam minimum nga fekk ci benn rakka wala lu ko ëpp, yow am nga yooluk mbooloom. Te rakka niñ koy fekkee mooy nga fekkee rukuu ba. Par exemple, bu fekkoon imam bi timis lay julli wala geewe, bu dee timis la mu nekk ci ñetteeli rakka ba, mu rukuu, nga fekkee rukuu ba ci ñetteeli rakka bi, nga fekkee rukuu ba siggee ndoog moom, yow fekkee nga julli mbooloom, fekkee nga julli mbooloom. Fekkee geewe la kazaal, nga fekkee ñeenteelu rakka ba, fekk imam ci rukuu, nga rukuu ànd ak moom ba mu siggi, yow fekkee nga julli mbooloo ma. Fekkee fajar la, nga fekkee deuxième rakka ba, imam bi rukuu siggeegul, yow fekkee nga jullig mbooloo ma. Ndax xadis Abi Hurayra moo ko waral, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man adraka rak'atan min as-salaati ma'a al-imam faqad adraka as-salaa, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku fekkee benn rakka ci julli gi, nga fekkee kook imaam, kooko day fekkee ne julli gi yëpp. Bu imaam bi sëlmee da ngay jóg nga mottali, waaye am nga yoolu julli gi yëpp. Ndax waxoon nañ ci li weesu ak li xëy na dina ñëwaat, yool gi nekk ci julli mbooloo nga xam ne bokkul ak nga julli yow kese. Nga xam ne boo julli woon yow kese ñu fay la benn yool, boo ko jullee ci mbooloo ma des koy fulandi ba muy 25, ci beneen riwaaya 27. Salaatul jamaa tafdulu salaat al-faddi 27 daraja, ci beneen riwaaya 25 daraja. Kon mbooloo moom li la ci boole mooy nga fekke même bu dee benn rakka la, te rakka nee naa la yaa ngi koy fekkee ci boo fekkee rukuu ba. Bu fekkee rukuu ba raw na la, rakka boobu raw na la. Par exemple, boo fekkee imam bi siggi ci rukuu, rakka boobu moom raw na la. Mbaa nga fekk ko ci sujud, rakka boobu raw na la. Wala nga fekk ko ci taaya, rakka booba raw na la. Moo tax mu ne Falyaqdi ba'da salaami al-imaami ma faatahu ala naxwi ma faala al-imaam. Maanaam bu fekkee ne benn rakka nga fekke ak imaam, bu imaam bi sëlmalee na nga jóg daal di fay. Falyaqdi, na fay, ba'da salaami al-imaami, bu imaam bi sëlmalee, ma faatahu, la ko raw, ala naxwi ma faala al imaam fi lqiraa, ci na ko imaam bi defee woon. Maanaam la la raw ci julli gi, na ko imaam bi defee woon noona nga koy fayee. Njàng ma mu jàng noona ngay jànge. Loolu la jublu ci fil qiraa, loolu la jublu ci fil qiraa. Loolee la say tegtal. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér: ida ataytum alsalata fa alaykum alsakina, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen di demati di julli ji, bu ngeen di demati ngir julli, na ngeen ànd akuk dal. Bu leen dégg ne imaam a ngi julli rek wala kàbbar nañ wala ñu ngi taxawal ngay daw, baa ngay yàkkamti ngir fekke rakka bu jëkk ba wala yu mel noona, ba nga dugg ci julli gi ak ñàkkuk dal. Par exemple ngay yegsi ak xiixat wala nga yegsi ak fitna dugg ci julli gi. Déedéet, loolu dañ koo tere. Même bu imaam bi tàmbalee julli wala mu kàbbaar fekk la ngay dox di ñëw, doxal ànd akuk dal. Li nag sunna la soo xam ne ñu baree baree bari ci nit ñi dañ koy wuute, dañ koy bàyyi. Dangay gis imaam bi kàbbaar wala ñu dégg ne jàkka jaa ngi julli, ñuy fërëx fërëx baa ñuy daw, baa ñuy daw. Ñoom moom mi ngi jàpp ne mi ngi daw ngir dem ci ak yiw, fekk mi ngi bàyyi sunna. Doxal mi nga doon doxee, ànd ak sakina, ànd ak dal. Ah, da nga dox ànd ak dal. Boo yeggee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa alaykum sakina, na ngeen ànd akuk dal. Fa ma adraktum fa sallu, lu ngeen fekkee ci julli ga, julli leen ko ànd ak imam. Wa ma faatakum, lu leen raw nag, loo xam ne yéen fekke woo leen ko ci julli ga, fa atimmu, ngeen jóg mottali ko. Te wax nañ la sànq, benn rakk rek boo ko fekkee yow am nga yoolu mbooloo bi. Bal même bu fekkoon ne sax benn rakk, dernier rakka bi la, ngay ragal ne yow boo doxee normal rakk boobu dina raw, kon mbooloo mi dina raw, waroo daw. Dañ laa digal nga ànd ak sakina. Waroon nga waajal sa bopp lu jiitu loola ngir rek fekkee jullit mbooloo mi maanaam toll na la foofu. Waaye bu fekkee da nga am ngànt wala nga sàggan ba imaam bi nekk ci dernier rakka, nga ne jullit mbooloo mi nga bañ mu raw la, yoolu mbooloo tax ngay daw, wuti nga ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laa digal nga ànd ak dal, même bu la rakka boobu di raw. Boo ñëwee nga julli, nga julli sa jullit bopp, bu fekkee rakka boobu raw na la. Te boobaa loolu nga def moom mooy sunna, paa ngay daw di dugg ci julli gi ak fitna. Ndax dañ laa digal wala liñ bëgg ci yow mooy julli gi nga dugg ci akuk dal, akuk xushuu, akuk teewlu, doo ci dugg ak fitna. Loola lañ jublu ci yow. Léegi nag mu des mbir moo xam ne ñu baree bari ci nit ñi dañ koy laajte, am na ko borom téere bi waxee fii, fal yaqdi, xadis bi ne fa atimmu. Li la raw ci julli gi, ndax dangay fay wala dangay mottali? Maanaam yow imam bi timis la doon julli, ñaar rakka yi raw na la, nga ñëw fekkee dernier rakk ak imam, muy rakka bi nga xam ne da koy yellu ci julli, maanaam si danga fekk muy jàng ci suuf, ñaar rakk yu njëkk yi raw na la. Waaw, benn rakka boobu nga fekkee ak imam, bu imam sëlmalee, ndax mooy nekk sa premier rakka? Bu ko defee yow da ngay jóg indiwaat benn boo xam ne ci kaw ngay jàng, toog taaya, fekk am nga ñaari rakka, jóg julli benn rakka boo xam ne danga koy yellu jàng ci suuf, daldi sëlmal, muy ñetti rakka. Wala benn rakka boobu nga fekkee, Ak imam bi mu sëlmal, yow da ngay fay ñaar yàlla raw. Faqdu, ñu déggee si ne da ngay fay imam bi ñaar daal moo raw, ñaar yoo xam ne si kaw la doon jàng, da ngay jóg jàng ñaari rakka yi si kaw. Te boobaa dafa mel ni da nga inversé julli gi. Li gën a wér mooy lu njëkk li njëkk a wax, loolu mooy li wér. Julli kenn du ko inversé, julli kenn du ko dëpp. Timis ñaari rakka yu njëkk yi la ñuy jàng ci kaw, rakka bu mujj bi la ñuy jàng ci suuf. Boo fekkee ak imam benn rakka, da ngay jàpp ne boobu mooy sa rakka bu njëkk. Boo sëlmalee rek jógal nga indi beneen rakka moom da ngay jàng ci kaw muy sa deuxième rakka, nga toog taaya, ndax mooy sa deuxième rakka. Boo taaya nga jóg, yaa ngi sa dernier rakka, ci suuf ngay jàng. Bu doon tisbaar noona la, bu doon geewe noonu la. Boo fekkee imam benn rakk wala ñaar rakka, jàppal ne ñaar yooyu mooy sa ñaar rakk yu njëkk. Kon bul déggee ci li mu wax fii borom téere bi ne fal yaqdi, bu boobaa day jóg fay baada salaami al imaami, bu imaam bi sëlmalee, maa faatahu, la ko raw da koy fay, ala naxwi ma faala al imam fi l qiraa, ci na ko imam bi defee woon ak njàng ma. Nga déggee ci ne da ngay inversé julli gi, da nga koy dëpp. Mu teg ci mu ne wa amma fi lqiyaami waljuluusi fa fi'luhu ka fi'li lbaani almusalli waxdahu. Bu fekkee ne nag ci njàng mi la doon wax fële, bu fekkee ne nag nee na ci taxawaay yàlla toog yi muy toog ci julli, dafay mel ne rek kuy liñ naan albina. Albina mooy li ñu wax sànq, mooy nga jàpp ne la nga fekkee imam mooy sa julli gu njëkk, ci loola ngay tabax continuer. Loolu la ñu tuddee albani, mooy ci loola ngay tabax daal di continuer. Benn rakk nga fekkee imam, ci benn rakk boobu mooy sa premier rakka, nga toftal ci deuxième ba daal di continuer. Loola mooy li wér ci masala mi. Kon xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida ataytum alsalata fa alaykum alsakinata fa ma adraktum fa sallu, lu ngeen fekkee na ngeen ko jullee ndog imaam, wa ma faatakum, lu leen raw ci julli ga, fa atimmu, na ngeen mottali. Mottali googa noona lañ koy déggee. Mu ne wa man salla waxdahu fa lahu an yuciida fi ljamaacati lilfadli fi dalika illa almaghriba waxdaha. Beneen masala, képp nga xam ne dafa julli julli boppam moom kese moo doon julli, bi mu jullee ba noppi ñëw fekk mbooloo mi di julli jullik mbooloo. Wa man salla waxdahu, képp ku julli jullik boppam moom kese, falahu an yuciida, mën na bamtuwaat julli ga fil jamaa, bu fekkee mbooloo muy julli, lil fadli, ngir dab yoolu mbooloo, ngir am yoolu mbooloo. Moom ba muy julli moom kese moo julli, moom kese moo julli, lil fadli fi dalika, ngir dab mbooloo, yoolu mbooloo. Te loolu it waxuma la ne ngëneel la, waaye wareef la. Maanaam nit ki bu julli woon, waxuma la sax bu julli woon julli boppam, waaye boo julli woon sax ak mbooloo, nga ñëw ci jàkka fekk jàkka jooju di julli jullik mbooloo, waroo toog di xaar ne comme julli naa xaar mu toog xaar leen, da ngay ñëw bokk ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa sëlmal ca Xayf, mooy ci aj gi. Bi mu sëlmalee masjidul Xayf ci Mina, bi mu sëlmalee mu gis ñaari waay toog fële, mu ne leen: lan moo leen tee ngeen julleek mbooloo mi? Maa manaakuma an tusalliya maana? Ñu ne ko sallayna fi rixaalina, ñun day dañoo julli fu ñu jóge, suñ dal lañ jullee daal di ñëw fekk ngeen di julli, ñu ne nañ toog. Mu ne leen bu ngeen jullee tee fa ngeen nekk, ñëw fekk am mbooloo muy julli, na ngeen ànd ak ñoom, mu nekkal leen naafila. Maanaam farata moom kenn du ko bamtu, julli ngeen farata naam, waaye ngeen fekk mbooloo di julli, bul toog, ànd leen ak mbooloo mi julli. Julli googu ngeen di jullee ndoog mbooloo mi nekkal leen naafila, nekkal leen Naafila. Kon loolu lañ jublu ci ne nit ki même bu fekkee farata bi julli nga ko, fekk mbooloo muy julli, da ngay julliwaat. Kadalika ci xadis Abi Dhar radiyallahu taala anhu bam ne qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kayfa anta ida kanat alayka umara yumituuna alsalata aw yuaxiruuna alsalaa an waqtiha? Qultu: fama ta'muruni? Qaala: salli alsalata liwaqtiha, fa in adraktaha ma'ahum fa salli, fa innaha laka naafila. Xadis boobu Imaam Muslim solo na ko. Abu Dhar Jundub bnu Junaada al-Gifaari radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, yow Abu Dhar, bis boo dundee ba Yàlla nattoolaak ay njiit yoo xam ne dañuy yéexal julli, duñ ko julli ci waxtoom, wala dañuy rey sax julli, maanaam julli gi duñ julli ci waxtoom, au lieu que ñu julli bu waxtu jotee, dañ koy yéexal. Tisbaar buñ ko waree julli par exemple 1 heure, 1h30 wala yooyu, am ñoom 3 heures la ñuy julli, waaye dugg si tàkkusaan. Mu ne ko boobaa nooy def? Abu Dhar ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, Abu Dhar ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: bu boobaa lan nga may digal, nan laay def? Mu ne ko: julli nanga ko julli ci waxtoom, julli même bu dee sa kër ngay julli, julli ko ci waxtoom. Ñooña buñ demee bay julli, maanaam rawatina njiitum jullit ñi wala imaam bi nga xam ne moom mooy jiite te maanaam mënoo si dara, ñoom heure boobu la ñuy julli, nga jullee ndoog ñoom ci waxtu wa ñuy julli, fekk yow julli woon nga ci waxtoom. Julli ga ngay julleek ñoom nekkal la naafila, julli ga ngay julleek ñoom nekkal la naafila. Kon foofeet gis nañ fa bamtu li nga xam ne moom mooy jullik farata, waaye bamtu googu ngay bamtu jullik farata gi, deuxième bi naafila la ci yow, ndax farata kenn du ko julli ñaari yoon, comme na ko beneen xadis ba indee, xadis Ibn Umar, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa tusalla salaatun fi yawmin marratayn. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wéral na ko, nee na jullik farata deesu ko julli ci benn bis ñaari yoon. Kenn du julli tisbaar ñaari yoon, wala tàkkusaan ñaari yoon, wala timis ñaari yoon. Waaye yow farata bi nga julli bu njëkk ba mooy farata, boo ko bamtuwaatee ak mbooloo mi naafila la ci yow, naafila la ci yow. Mi ngi mel ni rek kazalik nga julli woon fi ba noppi, kenn ñëw bëgg a julli farata, nga ànd ak moom ngir julli mbooloo. Bu boobaa yow naafila la ci yow, te moom farata lay julli, naafila la ci yow. Waaye fi borom téere dañoo gis mu tënk ko ci mboolem julli yi ba mu des timis, ba mu ne illa al maghriba waxdaha, mel ni ne timis moom desu ko julli ñaari yoon. Maanaam yow boo jullee timis, waroo fekk am mbooloo ñu julli timis, nga julli, nga ànd ak ñoom ci julli timis boobu. Ñenn ñi nañ ko taalilee awalan li alaysa alayhi dalil, mboolem farata yi mënees na koo def, amul benn tegtal buy sepp timis. Ñoom niñ koy yillalee mooy ne timis ñetti ràkka la, boo ko jullee ñaar yoon day mujj nekk shafa, maanaam day mujj nekk pair, te impair la war a nekk, te loolu amul dalil, amul dalil. Liy dëgg tey dëgg mooy mboolem julli yi, même mboolem julli, même fekkoon nit ki dafa julli timis ba noppi ñëw fekk mboolem di julli timis, mën naa ànd ak ñoom jullee ndoog ñoom timis. Loolooy li wér ci masala mi. Dañuy taxaw foofu. Wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.